Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Subulul Huda wa Rashad, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. E tabaarakallaahu, mu mel ni dañuy ñëwaat ci sunu Laxdari yi fiñ ci yemoon ak Cheikh Abdourahman, tolloo nag moom ci digle lu baax ak ku ko war a digle, ak tere lu bon ak ku ko war a teg leeg tere ak nu ñu ko war a teree. Muy jàngale jikko yoo xam ne bu fekkoon ne nit ñi jëfandikoo nañu ko, yóbbante tribunal mën na néew, sëy yi tas yi mën na néew, mboolem xeeti ñaawteef yi daal ñu koy jànkonteeg moom yépp mën na néew. Kon kenn ku ci ne lay liggéeyam ak service am ba ñu ko jox dana taxaw ca loola, tabaarakallaahu. Muy commencé nag ci yooyu, mu ne wa yaxrumu, dana xaraam, alayhi, ci kooku ñuy woowee mukallaf, képp ku mësoor ci moom xaraam na ci moom. Lan moo xaraam ci moom? Mu ne alkazibu, loolu ñuy wax fen, mooy waxe mbir nu wuuteeg na mu amee, waxe mbir nu wuuteeg na mu nekkee. Loolu mooy fen ci gàttal. Donte nag booy jàng balaaxa ba nag coow yi bari na ci trop, waaye nañ la jox boobu rek nga gaaw dégg. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ñeenta ngi nii, ñeenti jikkoo ngi nii, ku mu daje ci yow naafeq bu wér péng, bu desul dara, naafeq total. Ñu ne ko ah, sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne waaw waaw. Mu ne ku yor ci benn ci jikko yooyu nag, ñeenti jikko yoroo ñeent yëpp de, waaye am nga ci benn, kooku am nga benn jikko ci jikkoy naafeq yi, dem ba keroog ngay tàggalikook jikko jooju. Ñu ne ko jikko yan la? Mu ne ida tumina xaana, wa ida xadasa kazaba, wa ida ahada gadara, wa ida qaasama fajara. Yooyu mooy yan? Saa boo ko wóoloo moom nit ki mu wor. Tax na léegi kenn wóolootul kenn. Kuy wax ak nit yaa ngi moytu, ndax yaa ngi jàpp ne ma ngi lay enregistré, wala yaa ngi jàpp ne ma ngi lay film. Tabaarakallaahu, ah moom de léegi laa doon wax, waaye nag sëñ bi ne yem sama digganteeg yow kese kese nag déggal ma lii. Saa bu waxtaanee wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg moom booy wax dëgg sax nit ñi léeg-léeg dañuy yéemu ci yow, dëgg def fi tumuranke. Kon mooy ñaari lu jikko ba. Waaye saa bu kóllëranteeg yow wor la ca kóllëre ga, waaye saa bu xulanteeg yow, jàppanteeg yow, tabaarakallaahu, ah bu xuleeg yow fa kàddu gën a ñaawee, fa mu gën a bone, fa sos gën a bone lay yëkkati rek di der bi, te mu wóor ko ne li muy wax dara du ci dëgg. Te loolu nag tabaarakallaahu gis nga ni mu tase ci jamono bi, yaa ngi koy gis ci télé yi, di nga gis ci rajo yi, di nga gis lii ñuy wax ci réseaux sociaux yi, tabaarakallaahu. Waaye it fen itam nga xam ne dafa séddalikoo ci ay xaaj. Am na fen boo xam ne dafa xaraam, kooku foog ñu xam ko. Am fen boo xam ne tabaarakallaahu dafa war, am boo xam ne dafa dagan, am boo xam ne dañu ko sopp, am boo xam ne tabaarakallaahu dañu ko sib. Kon nag loolu mën na xàmmee ci xeeti fen yi. Fen fen la, waaye ci biir fen nag boroom xam-xam yi dañu ko séddale, ndax dañuy wax ne bépp fen boo xam ne ajuwul ci àqu mbindeef yi, lorul kenn, yow ba nga koy wax jubluwoo ci am yiw, ah danga cey jublu noonu rek wax la la neex dong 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 dong, kooku moom dafa xaraam. Waaw, di wax na nangam ak nangam xew na wala nangam ak nangam am na, te mu wóor ne li ngay wax dara laalewu ci, kooku moom borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne fen woowu dafa xaraam, kenn amu ci luy sikki sàkk. Léeg-léeg it nga gis fen woo xam ne danga koy fenal nit, dégg nga, nga ne diw moo def nangam te mu wóor na diw deful nangam, wala diw moo wax nangam te mu wóor na diw waxul nangam, wala diw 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 Tabaarakallaahu, boobu mooy fen wi nga xam ne it dafa aji ci mbindeef, boobu it tabaarakallaahu dafa xaraam. La ca jaadu nag mooy tuub ko, déem a jëm jéggalu boromam. Am na fen woo xam ne nag danga koy def jublu ci yiw. Pour lan? Mu jëriñ jullit ñi. Comme jullit ñi am na ñu leen di pexeel, ñoo xam ne seen ay noon lañu, juboowuñu, jaaroowuñ ab taal. Yow nag boo duggee ci réseaux sociaux yi, yaa ngi tiital ñooñu naan ni ma xamee jullit ñi, jullit ñi ni ñu amee détermination, niñ defee lii, ni ñu amee arme, ni ñu defee nangam nangam, te jubluwoo ci lu dul tiital seeni noon yi leen di jéem a galgal. Xam tam wóor la ngay wax yëpp dara du ci dëgg. Fen woowu moom dañu ko sopp, waaye nag tabaarakallah mi ngay jariñ, fen woowu baax na. Am na fen woo xam ne nag tabaarakallaahu dañu ko sib. Boobu moom doxul. Boobu moom doxul moom. Ànd ak soxna si rek. Saa bu ngeen dee ba wéet mu la am sama téléphone ba, sama iPhone bi, sama natt bi, sama jasneer bi, sama avec bi, sama lu ne. Nga ne ko loolu koy amul problème, loolu koy mel ne téye nga ko moom, loolu koy du dara. Tam wóor na la yow li ngay wax ay dóor kese la. Bu ne am sama oto, nga ne non, oto bi kay lijjanti naa ko bu yàgg, waa ji kay moo may dawloo rek, carte grise bi ci li may dawloo rek. Lii fii lu da nga fi dégg gaa yi di ko wax. Façon fen yooyu ngay fenal sa jabar, kooku fen la de, te mu wóor li ngay wax du dëgg. Tabaarakallaahu, boobu it dañu ko sib rek. Waaye itam fen wi nga xam ne moom dafa war mooy gis nga sa mbokkum jullit, nit ñëw gàddu jaasi wala fetal wala bëgg ka rey, nga xam ne kii da kay rey, tabaarakallaahu, moom mu daw làqu ci sa kër, nga xam fi mu nekk, ñëw laaj la ndax gis nga ko, ne gisuma ko, nga ne déedéet gisuma ko. Fen woowu moom dafa war ndax xettali nga bakkan. Tabaarakallaahu, xeeti fen yii lu mata ràññee la ci fen yi. Kon ya xaraam, tabaarakallaahu leer na, yi dagal leer na, yi ñu sibit leer na, bi war itam tabaarakallaahu leer na. Ma ngoog, loolu leer na. Wal xiibatu, ak loolu ñuy wax jëw, xaraam na ci mukallaf, te loolu dafa yàq pénc. Jëw nag sunu borom moo ñu ko tere woon. Wala yaxtab baadukum baada, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayita. Kon nag fa karihtumuhu wattaqu llaha inna Allaha tawwabun rahim. Yenent bi dafa toog ak saxaaba yi ba mu yàgg ne: waaw yéen, atadruna mal xiiba? Waaw, loolu ñuy wax jëw, ndax xam ngeen kaa? Saaba yi ne ko déedéet, allahu wa rasulu aalam, Yàlla ak ab yenentam daal ñoo xam lan mooy jëw. Yenent nag ne mooy nga wax ci sa mbokk loo xam ne jamono bu teewoon nga koy wax, wax ja du ko neex. Sañse na ñëw ba dikk ba yaakaar na moo ci nga ne ah, yow sañse bi rafet na, waaye sa pili bi daal moo ko yàq, pili yi tolloo wuñu dara. Sañse na ba ñëw nga ne ko waaye yow xanaa xool li nga sañse, xool tànk yi ni mel, xool nangam, lenn lu ne nga sikkal ko ca, te loolu du ko gënal ndax jàpp nga loolu da nga koy wàññi. Loolu mooy jëw. Maanaam bu toogoon boo ko waxee mu naqari ko, mu ñàkk fee nekk nga wax ko, maanaam bu toogoon boo ko ko waxee mu naqari ko lool, comme façon yooyu ma la jox, su fi nekkulee soo ko waxee, loolu mooy jëw. Saxaaba yi ne ko waaw yow yenent, bu fekkee la ñuy wax ci waaje, mbubb ma dafa furaase, tànk yi dafa pënd, bopp bi dafa baramu, dafa def nii, dafa def naa, dafa nii, lu ne lu ne ñuy wax la, dafa def nii, dafa def naa. Yenent bi ne waaw, bu fekkee la ngeen di wax nekk na ci moom, loolu mooy jëw nga ko. Bu fekkee la ngeen di wax nekkul ci moom nag, mooy duural nga ko, mooy fen woo xam ne da koy gëlëmal, fen wu gëlëm gëlëm loo waati la. Kon nag loolu ñuy wax tabaarakallaahu jëw, dafa xaraam. Donc damay bañ nañu jël temps bi, ndax am na juróom benn yëf yoo xam ne léeg-léeg téere yi indi ko yombal ko ne tabaarakallaahu kenn du ko jàppee jëw. Damay bañ ñu firi ñaari baat dong taxaw fa kay, waaye xam naa ne moom tabaarakallaahu. Kon xiiba mooy jëw. Moo tax nit Yàlla yi saa buñ déggaat na nit jëw na leen, ñoom dañuy yëkkati teraanga ju bari lool, ñëw ca këleen doon jëw, jox ko ko, ñaanal ko, sant ko Yàlla, ndax kooku dolli na leen yiw. Ndax bàkkaaru jëw boo ko defee, Ka nga jëw képp képp moo la mën a baal sa digganteeg sa boroom, waaye du sa boroom de, moom ma nga jëw moom ngay mën a baal. Tabaarakallaahu, baalu ko mu baal la. Te xam nga Yonent bi nee na woon xaraam ne ci bépp jullit ci mbokkum jullitam deretam, alalam ak deram. Deram nag mooy ngay wax ci moom nu dul noonu, wal xiiba. Wan namimatu, ak loolu ñuy wax rambaaj, xaraam na ci mukallaf. Rambaaj mooy nit koo xam ne day jëlee fii ay kàddu yóbbu fële, jëlee fii indi fii. Yooyu day yàq ab diggante. Te yow def gi nga koy def pour nit ñi jaxasoo la, nit ñi waxante musiba, nit ñi nangamante. Loolu kooku tabaarakallaahu mat nay moytu bu baax a baax. Te xam nga la Alquran waxoon Yonent bi rek: wala tuti kulla xallaafin mahin hammasin mashaa'in bi namin. Te Yonent bi nee na ki Yàlla gën a góor, nit ki gën a sibu ci Yàlla, gën a bañu ci Yàlla lool, mooy ñi nga xam ne dañuy dox di rambaaje, di jaxase nit ñi, fekk ñaar ñuy ànd ñu fexe ba tàqale leen, góor ak jabar, ci façon yu bëree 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 bëri nag, façon yu bëri lool sax nag. Bul yaakaar ne sëriñ bi nga xam ne mooy jabarkat beeg doo nga koy def de, waaye jàppal ne waxa waxa wax ci isat yi bañ tàkkali ko, waxa wax yaa xam bépp jumtuwaay boo ko mën a jaaree ba diggante ba yàqu rek, yàppal ne yow da nga dugg ci namima. Waaw, te Yonent bi nag nee na woon laa yadxulul jannata xataatun, rambaaj moom du dugg aljanna, mooy koo xam ne day jaxase nit ñi pour ñu tàqali ko, pour ñu waxante lu ñaaw, pour ñu waxante lu bon. Kon kooku dafa xaraam. Wal kibru, ak loolu ñuy wax rëy. Te xam nga rambaaj sax li ko tax doy waar mooy jële nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mës a romb ay armeel, ay bàmmeel. Mu ne fii de am na ñoo xam ne ñaari bàmmeel lañ fi yoo xam ne ñu ngi buggal seeni boroom. Te nag mu mel ni saaba yi nag li xanaa ci bàkkaar yu mag yi lañ leen di mbugale. Yonent bi ne aha kay, kenn ki da daan jaxase nit di rambaaj, keneen ki bu duggaan ci duus tuur ndox du fer lu mukk mukk mukk, maanaam saw mi ci boppam mu ngay siitaat ci tubayam mu julliwaale ko, wala mu siit ci yaramam mu julliwaale ko, mu yaakaar ne moo ci ne tabarakallahu. Kon yooyu dañ kaa war a moytandiku. Yonent bi daal di sa digal sahaaba yi: ut leen ñaari banti tàndarma yu tooy ngeen samp ko ci ñaari bàmmeelee ndax Yàlla woyofal seeni mbugal. Tabarakallahu, ñu def ko, Yàlla woyofal seeni mbugal. Kon jar na moytu di rambaaj, di jaxase, ndax loo xam ne day yàq pénc, tax ba nit du mën a toogateeg nit ci pénc mi, du mën a toogateeg moom ci garam place bi, fu mu ko gis xool koy bët sus su bëri yu ñaaw. Tabarakallahu, dugg ci duus bi itam yàkkamti seetlu woo xaarloo ba ndox mi ko doon tuur dem ba jeex tàkk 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 tàkk, waaye yàkkamti na nga ko sentir rek noonu nga koy defee. Kooku it tabarakallahu mat naa moytu bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.